Barke Borom Tuuba. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Faman saa falyumin. Farra mawlidu nabi muharrama kamaluhu qaada al-ula wal karama. Man laka mawlidu nabi safara mudaaratan qaalidatan lam tukfara. Nafaha mawlidu nabi rabi'a al awwal alladi ara yanbuha. Sarrafa mawlidu nabi rabi'a al axir alladi tama almatbuha. Akrama mawlidu nabi jumada fala yazalu dhakiran hamada. Ata nabi budaratan jumada qadat biha bi fadli hamada. Faada bi mawlidi nabi rajabu fawdan bihi inqaada ilayhi alajab. Lil Mustafa nurun ada shahbana qaada lahu min rabbi qurbana. Yaquudu mawlidu nabi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mame Mbaye, ñoo ngi lay siyaare, yaa ngi ñu ngi àndal ñëpp ci barkeb Mame Mbaye Ndiaye bol bi, barkeb Sëriñ Sang Ndiaye, barkeb Sëriñ Cheikh, barkeb Cheikh Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam mooy xalifa bi, ñoo ngi la ci siyaare. Mame Mbaye, ñoo ñii tey dañoo ñëw fii ngir siyaare si ci turu daayira bi. Daayira bi jaay su muraqib lu jawriñ ji di Abdou Diop, Sëriñ Abdou Diop, Sëriñ Abdou Mbaye, Sëriñ Abdou Mbaye mu ndaw, ñoom ñooy jawriñ yi. Ñu siyaare si maam daayira bi nag. Mame Mbaye, ñu ñëwee tey moom seet na xolum ñëpp, ndax mën naa ne daanaka ñetti oto mat nañu ko, ndax oto bu ci ne da ngaa si sarse mbooloo mu takku daal moom lañu doon. Mame Mbaye, lii daanaka li ci biir lépp mënees su ko wax, day xam ni nañ ko teewee ay ati at te rafetu fekkee, ñaan xiiwal yu dolliku, wér ak wérle, di ñaanal Yàlla xale yi ànd bi nga xam moom lañ ànd, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, daayira bi gën a sax, gën a jëm ca kanam ci barke borom Daaru Xuddoos. Ndax wax dëgg Yàlla nii ñu àndee sedd na xol lool, sedd na xol, dal na am xel, amul xeex, amul xuloo, amul xeebante, amul len te mbooloo moo di lool. Mbooloo bu nu àndee, bu nu xeebante, bu nu xuloo, bu nu def dara. Jëwriñ yi nga xay jógee na Dakar nag, sëñ Abdou Diop mii mooy nekk ci bopp bi moom itam, moo sëñ Abdou mu ndaw, ñoom ñu ngi leen sant di leen siyaare. Bokk Cees yi teew nañu, bokki Kawlax yi teew nañu, fépp ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñëw nañu ak seen teraanga ak seen lépp dugal ko ci daayira bi. Mame Mbaye daal, comme ni nga ko waxee rek, wax ji moom daanaka jër sa guddal, ni nga ko guddalee da nga koy fas gàttal ko. Day ñaan subhanahu wa taala mu yokkal nu xiiwal yi ba daayira bi fekk fi nga xay fa fan ko nat mu paase foofa. Wax dëgg jàmbaar lan, ndax daayira bi ni mu toll ak li ñu liggéey ci daayira bi ak li ñu def ci daayira bi. Am na benn jàngu alxuraan bu ñu def ci dëkk ba, daaray alxuraan def nañ ko ba wut benn jàngalekat mu di ci jàng, loolu ci daayira bi la jógee. Am na sunu benn mbokk bu ñuy wax Youssou Diop, mooy moo engagé daara ji di fay jàngalekat bi, kookoo xiwali daayira bi ci la jógee. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla moom Yàlla yokk ak wéram, yokk xiiwalam. Sant ñëpp, sant ñëpp, sant na ñëpp, gërëm ñi ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.